Sëñ Mame Balla, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay dolli siyaar baax a baax.
Di la ndokkeel tey ci bésu, ñu ngi la gannaaw bu ñu la ziaree, di la ndokkeel bu baax a baax ci bésu Pa Assane bi. Ñu bëggoon xam rek tey teewaay beeg relation bi.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen nuyu waa ITV Dakar Instant. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, yéen a ngi ci jàmm. Waaw, Pa Assane moom day sunu jëwriñ ci xaside yi. Moo tax di sunu magu donga tarbiya, di sunu magu cantaakoon. Moo taxoon édition yi doon am yëpp bitim réew la ma doon fekk, mais bu ren bi mu fekk ma fi, mu woo ma ci ñu teew ci. Te première édition bu njëkk ba ñoo ko àndee woon. Yàlla dogaloon ma tukki nag, bii fekk ma fi. Pa Assane daal sunu jëwriñ la ci xaside yi, waaw.
Tey jii amaana ñu ngi ci weeru góor, tey boo ñu doon may ci benn bëy rek ci benn xasaay, tey ban lay doon boo xam ne yow mii, yow nga xam ne da lay dundal, yow bi lay dundal?
Ah, benn bayit ci xaside yi. Ah, lan nga wax, benn xasida wala benn bayit?
Benn kii rek, waaw.
Benn bayit.
Benn bayit rek mu neex.
Ah.
Ndax xam naa ne xasida yi boo ko naree lim day gudd rek.
Ah.
Waaw, boo ko yëgee rek nee nañ.
Cey.
Ay ma bàyyi la micro bi, waaw, nga gën a nekk à l'aise.
أجابني خير باخ في خطابت كل وراق بما لي خاد أعتبا لوجه باق محا خسد المبي لنا فرعت وكا والأمر ما خيب بغت الذي ليس ينؤني ولي بدل ولي يقلد من كاب ساخبا إلى سوى النداء تنمى بما ما وبي يزافي لا إدعى الباب خلوب ما لم يحبني على وجل ولا يلاقن ما رام ولا الباب. Addi Serigne Saliou Mbacké.
Lii xanaa après dañuy def émission àggali ko.
Waaw, bu la soobee.
Ñuy ñëw kër ga de, ah.
Fan la?
Yow dañuy ñëw sa kër.
Kañ, ci koor gi? Waaw, baax na, mën naa nekk. Waaw, incha Allah.
Fatou dina coordonné loolu ndax lii dafa neex.
Incha Allah, boo ko defee ñu waxtaane Serigne Saliou ak xasida yi rek.
Waaw, ñu ngi sant Serigne Saliou Mbacké, di sant Cheikh Béthio Thioune, te di feddali suñu kóllëre ci Serigne Saliou Ndigal. Waaw, 17 avril nag moom day mel ni ñun day suñu yëf. Waaw, day suñu yëf ndax Serigne Saliou bi muy làqu suñuy bët, xasaayid yi ak gàmmu ak màggal gi la ñuy waxoon. Waaw, loolu di murid yëpp moom ko. Ñun ñoom suñu bisu bopp boo xam ne ñoo ko moom si bopp, muy 17 avril. Moo tax ñu war koo fonk lool te di ko waajal. Waaw, te di wax taalib yëpp ñu def ci li ñu mën ak lu ñu mënul, ndax lu ñu am 17 avril moo ñu ko may. Waaw, te ñu sëñ Béthio lu ñu am tam moo ñu ko amal. Waaw, bu ñu àndee Serigne Saliou ba am ay ngërëmam di ko liggéeyal, mu ñuy gërëm, bu doon sëñ Béthio duñ ko am. Waaw, kon nag bi sëñ Béthio bu ñëwee, taalib bi bu nekk da ngaa war a jaayante def ci loo mën ak loo mënul. Waaw, kon ñu ngi koy xaar, waajal ko nu noo xamee ni musuñu ko waajal, surtout nag bi yoon nag moom. Waaw, ndax lu gën a ñëw rek gën a ëpp doole. Waaw, sëñ Tuubaa.
Benn anecdote sa relation ak ki nga xamante ne mooy cheikh bi, ban anecdote bu la marqué la?
Waaw, cheikh bi dafa am bis ma toog ba ay boori 9 heures, sëñ Béthio woo ma téléphone. Ma nga fekk ci daara ji nekk ci la njibingal la. Ba ma jël sax dafa yuuxu ndax dama laa woo ba sonn, taalibe yi ne ma yëgal ci kaw janj bi duñ ko jot. Mun ma nag ma fekk suba ci daara ji, ànd ak jaar Tuuba, indil ma benn frigo te nga ñëw, sëñ Saliou Mbacké am na liggéey bu ñu sant. Bi ma egg ci daara ji la sëñ Béthio di génn. Mu nag la 2002, 2002 la woon. Bon, fekk am na ñu nekkoon ci gouvernement bi, ñu bàyyi woon Abdoulaye Wade, dem ñu sett sëriñ bi. Sëriñ bi génn, ñu topp ci ginnaaw dem ba ci daara ji. Ma koy nattal tool wi, man géomètre agréé la, expert. Waaw, ma nattee daara ji ba ci biir, sëñ bi woolu ma, ma ñëw. Sëñ Saliou Mbacké ci boppam. Ba ma ñëwee mu di ma wax ni mu bëggee ma natt ko. Am ci ñu waa gouvernement bi ñu bàyyi ab Macky Sall kii, dama juum sax, ñu bàyyi woon kii Abdoulaye Wade bëgg ci dugg. Sëñ bi ne ko ah, bàyyi ko moom, li ma wax san xam na ko. Waaw, xam nga loolu kiimaan la. Waaw, ba ñu liggéey ba pare ba ay boori 5 heures, sëñ Saliou Mbacké dem.
Ma nekk ci liggéey ba mu yàgg, ñaari bëkk ne ñëw ni ma: "Sëñ bi de sonn nga, te ngaa dem ba suba." Sëñ Béthio ñëw nii ma: "Yow daf mel ni xanaa sa bopp bi nekku fi. Sëñ Saliou Mbacké dina sant liggéey nga doog fi bàyyi ba suba. Ñii dañ laa bëgg a yàqal liggéey bi de, bala nga fi jógee na egg." Loolu du ndimbal. Ba ma liggéeyee ba añ jot, sëñ Saliou Mbacké yónnee mu booli boo xam ni mu toll, soxna si ñi ñëpp mën nañ cee xéwlu. Waaw, mu rëy ci man. Ci guddi gi ma ànd ak sëñ Béthio ba ci moom, sëñ Saliou Mbacké ñaanal ma. Ñu génn, sëñ Béthio ni ma, ma ko tàggoo de, mun mooy loo may tàggu, lu la neex defal, fu la neex demal. Te kàddu yi dama ko fàtte mukk. Ma su ma sañoon lu ma neex ma def, lu ma neex ma wax. Waaw, te nee na ma: "Yow de lépp lu matal, lépp lu war ci diggante sëriñ ak taalibe matale nga ko." Waaw, xam ko sa sëriñ wax loolu, yow mu accompli, bu la wax nga tëdd jaaxaan. Moo tax man damay sant sëñ Béthio ba faw. Man sëñ Béthio rek, aw ma leneen. Man dama amul keneen ku dul sëñ Béthio, te damaa mënut a topp kenn ku dul sëñ Béthio. Te ñi may dégg xam nañ ko, ñi ma xam xam nañ loolu. Man du ma raamal kenn ku dul sëñ Béthio. Waaw, moo tax doomam ji mu fi bàyyi, ma ànd ak moom di ko jàppale, di ko jàppale. Waaw, loolu rek mooy loolu laa la bëgg a nettali. Bari na nag, xese yi bari na. Waaw, 17 avril, waaw.
Incha Allah ñu waxtaan.
Ñu waxtaan 17 avril, ndax 17 avril mooy li wax rek, mooy suñu cosaan. Waaw, ndax lu ñu am mooma. Waaw, Mayacine Thiam, man je suis géomètre expert. Ànd naa sëñ Béthio plus de 30 ans. Waaw, lépp lu sëñ Saliou Mbacké am ci ay daara yi, jumaa yi, kër yëpp, man maa ko nat. Ba sëñ bi wax sëñ Béthio, maa ngi taxaw ni ko lépp lu liggéey sama kër, xeet bu muy def nañ ko ko sant. Te boobu maa ngi toog, sëñ Béthio di ma jottali. Kon man sant rek. Waaw, sant sëñ Béthio rek.
Mooy jëriñ authentique.
Waaw, maa ngi leen di siyaare, ñu ngi siyaare soxna si. Sant bu baax a baax.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee, le choisi du Cheikh. Qu'est-ce que ça te fait boo koy dégg?
Ah, loolu de tawfeex la, ndax moom moo ma ko wax. Sëñ Béthio jekki nekk saan ci baaxam, waaye xam na ni kenn nduru ko. Jekki ba ci yàgg ne ma kii de saab sosi la daan, daf maa nduru. Waaw, ndeysaan, jamono mer mu paate sekk bi fekkee na li may wax. Waaw, moom daal loolu kéemaan la ak cant la. Waaw, ndax dem ba bëgg sab sëriñ bañ lay nduróoleeg moom, rawatina moom sab sëriñ mu wax ko loolu, ak cant mënu ko weesu. Waaw.
Ay ci mu mel ne yaa ngi koy doxee bañ na ko ba amaana boo nekkee ci cant yi wala ngay dukkat sax, Cheikh bi la ñuy gis.
Waaw, loolu day moom kéemaan la, ndax dukkat geeg yëpp rek daanaka loolu buñ ko doon def ci kanamam da daan bég, ndax buñ ko defoon mu tere ñu ko dootuñu ko def. Waaye dañoo dem ba xam ne cofeel gi mu am ci moom moo tax mu def ko ci ñun, ba ku ñu jàll fu nu dem fu nu teew doomi seex bi ngay jàppee, bu nu yëngoo it nga jàpp ne moom nga fàttali ko, ñu fàttali ko gaañe. Ndeysaan, loolu ak cant la.
Ay ci tey sa relation ak ki nga xamante ne mooy jëwriñ Paasan.
Ndeysaan, waaw, universel Paasan nag moom day jàmbaar ci xasida yi, te lii mooy daanaka 10e édition, xaw ma neuvième. Waaw, léegi nag moom day mel ni saa su ko wootee day mel ni bokk taalibe yëpp dañuy bàyyi li ñuy def, ndax ndigal la, ndax am na ci ndigalu sëñ Sall, ndigal ci sëriñ ñëpp, ndax ba mu koy def ci ndigalu sëñ Béthio la ko doon def, tey mu koy wéyale ànd ko xalifaam bi. Kon nit looloo tax saa su ne édition bu jot ñu ñëw bàyyi suñu lépp ñëw teewee ko, te day mel ni saa su ñëwee gàcceel ba weesu. Loolu nag ak cant la.
Daa mel ni 1er avril door na, te ku ne 1er avril xel yëpp dem ci 17 avril.
Ah, wax nga, laal nga ma nag, yaa fi ne wax na naan laal nga ma, ndax loolu mooy sunu bés. Le 17 avril mooy la rencontre. Sëñ Béthio demoon na ba tuddee ko tomb baax, ndax nee na sunu lépp moo ko waral. Nee na mooy cant gi mag gi ci ñun, ndax cantaakoon ñun lu ñu am ci sëñ Béthio bés boobu ko waral. Kon nag li ñu koy def rek mooy lu egsee ñu def ci lu ñu am ak lu ñu amul, waajee ko nu ko kenn waajeewul, ndax suñu bésu bopp la. Bu ñu ko defee ñun ñoo ko defal suñu bopp. Waaw.
Xam naa ne foo ñu jël la or bu ko defee ñu waxtaanee ci li nga xamante ne Moom mooy 17 avril.
saa yu ngeen ko bëggee. Mënta ñàkk, mënta narta yomb, ndax man na salaam lañ jëm. Fi mu ne rek def nañu CLD boo xam ne pare nañu ngir waajal ndox meek wàllum courant beeg leeral dëkk beeg. Fi mu ne rek am na équipe boo xam ne installé wu nañ fi mu toll ni ngir yeesal kër yeeg yëpp, yeesal dëkk ba ñëpp mën a waaj yegg si man na salaam, ndax koor lay tombel te ndog yi waaj nañ ko.
Dañ koy dar keppee foofu. Ay su kay ci loo nekk, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi nangu ziar.
D'accord. Ay ci tey ñuy rafetlu lool li nga xamante ne donc mooy seen teewaay tey ci bés bi, waaye tey ñu bàyyi la rek as tuut rek nga wax tey ci bés bi.
Waaw, xanaa di wax rek jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, Serigne Saliou ndigal cuun yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Cheikh Saliou yàlla na fi ànd ak lool te ànd ak wér. Waaw, xanaa di sant rek, waaw, di santaat bu baax ñu sëriñ bi dimbalee ba ñu fekkee waat ko. Waaw, di ñaan saa su ne rek ñu koy teewee. Waaw, ndax bés bi neex na lool.
Macha Allah, tey sa relation ak ki nga xamante ni moo di jëwriñ Pa Assane.
Waaw, Pa Assane de moom dafa baax. Waaw, moom daanaka bañ jébaloo ci sëriñ bi ba tey moom rek lañu xam ci kuy jàngale xasaayit.
Waaw, daa amaana. Waaw, yàgg na ci kuréel gi te taxawaayam ci kuréel gi rafet na ba ñëpp seere ko. Waaw, ndax ku la dimbali ba nga mën benn bëyëb xasida, kooku amoo fayam. Kon ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaw, ndox bi de moom, comme ni nga ko gisee rek, ñi ngi ko tuddee Eau Salix. Waaw, ñu defaree ko ba Touba. Waaw, daanaka moom mooy première ndox boo xamante ne moo génn ci suufu Touba. Waaw, mu nekk nag œuvre bu ñu fonk boo xamante ne suñu waajur bu góor moo ko génne. Waaw, yàggul dara ndeysaan nag, waaye suñu borom def ay dogal ba mu génn àdduna jouru gàmmu. Waaw, daanaka moom moo nekk nii. Waaw, moom mooy promoteur ndox bi, di ko ñaanal fee foofee mu tëdd ci bàq ya, suufu Touba sedd lool ci kawam. Waaw, ba tax na ndox bi nag maa ngi leen di wax ngeen ko di ko jëfandikoo, ndax ndoxu Touba la, ndoxu Serigne Saliou la. Waaw, moom daal ndox bu neex la. Am na fontaine, am na 19 litres, am na 12 litres. Au lieu de 10 litres dañ def 12 litres. 12 yi dañ ko def addiya Serigne Saliou. Am na 1 litre 5, am na 400 ml, am na 600 ml. Waaw, kon maa ngi wax mbokku taaliba yëpp, waaw, képp ku ko gis rek nga koy jëfandikoo.
Day ñëw bokk ci sponsor Dakar Instant.
Waaw, loolu moom dina ma neex lool. Waaw, ndox baa ngi nii. Waaw, képp koo xamante ne daal sama nit nga, bëgg naa nga koy jëfandikoo.
Macha Allah, ak 17 avril bi.
Ak 17 avril bi surtout. Jërëjëf, jërëjëf.